Salaamaaleykum, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu lool seen ànd ak ñun saa su ne rajo Futurs Médias ci penco gi ak RFM. Tey nag waxtaan wi, incha Allah, ñaari pàcc lay doon. Bi ca jiitu ci wàllu université du troisième âge la ñuy waxtaanee ak njiital UNITRA, monsieur Sidi Ayrou Camara. Ginnaaw si daañu dalal Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba ngir waajal gi ñeel journée culturelle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Ñuy waajal moom it journée culturelle yooyu 19 novembre ci CICES fii ci Ndakaaru. Loolu lépp kon ci waxtaan bi, ci jokko bi ak ñun monsieur Sidi Ayrou Camara. Sëñ Camara, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Serigne El Hadj.
Di am yaakaar ni prononcé naa tur yi bu baax.
Ah, noonu la.
Xayru Camara, voilà.
Waaw, Sidi Xayru.
Xayru, jërëjëf président. Nga jiite UNATRA, ñu ngi wax wàllu université du troisième âge. Déjà UNITRA, mbootaay gi, boo ñu ci mënoon dikkal as tuut.
Waaw, UNITRA mooy université troisième âge du Sénégal. Foo dëgg université rek, xamal ni mbiri xam-xam la. Waaw, ñun ñu ngi ko jëlee nag ci France, ñoo ko jëkkee, am na léegi 50 at. Mais ñu jël ko nag, jéem ko adapté suñu contexte Sénégal. Parce que xam-xam xam-xam la, muy tubaab muy nit ku ñuul.
Dëgg la.
Te ñun lu ñu jàppee xam-xam, soo déggee université mooy ko am baccalauréat dugg université.
Dem étude supérieure.
Te ñun yaakaar nañ ne xam-xam du forcément ku am baccalauréat dem université. Et moo tax ñu yaakaar ni grand place yi fu ñoo dajee di waxtaan, muy penc yi, ku fay faral di dem di nga fa jëlee xam-xam. Donc pour ñun grand place, penc yooyu yëpp université lañu. Te ñu fa nekk mën nañu doon ay jàngalekat. Jàngalekat yoo xam ni seen xam-xam day renouveler wu. C'est-à-dire que xam-xam soo ko amee, am lijaasa, te amalul la benn njëriñ. Xam-xam boobu amul njëriñ.
Donc waxtaan yi ak ndaje yi mooy nees mën a def ba jëfandikoo gi am, maanaam exploité gi.
Voilà, exactement, parce que ñun day yaakaar ne xam-xam da nga koy jëfee. Sinon amul njëriñ. Te ñun nga xam ni am na loo xam ni def nañ ko suñu àdduna ànd ak Yàlla. Lañ ko waxee ci wolof, du ñu Yàlla, mais yàgg nañu fi Yàlla.
Dëgg la.
Am na as tuut lu ñu xam.
Oui.
As tuut lu ñu xam dañ ko bëgg partager. Ku ci nekk jëlee ci dara. Man jàngalekat la. Kële médecin la. Kële béykat la. Fu ñu daje di waxtaan, ku ci nekk war nga mën a indi dara.
Bien sûr. Maintenant mu des nees ko mën a jëmmale, formalisation bi. Xam nga ay jamono nit ñi dañuy xalaat lu mel ni conseil des sages et cetera, parce que xalaat ak xam-xam mun na fi ne, waaye réew ma nga yeewoo buñ la ci boolewul wala amul ay tëralin yoo mën a jokkoog ñiy dogal ngir jëfandikoo gi tamit, day compliqué. Il faut que ñu mettre en place li nga xamante ni mooy mécanisme yi ngir tëral gi.
Wax nga dëgg. Loo gis ci doxalin bi la. Ñun ne nañu dañoo jëli loo xam ni mooy suñu pouvoir. Toog di xaar te réew mi décrété ne mag ñi lii nañ leen di defaral. Loolu itam duñ ko nangu. Moo tax tey jii mag ñi am jafe-jafe parce que dañoo xaar te àdduna dafa gudd tànk. Fu ñu toll nii. Am na ku koy woy. Ku weet rafle. Te ñun nanguñu weet.
Oui.
Même su doon ci société bi, dañooy teg à part. Mais ñun ñooy nangu nekk à part.
Dëgg la, xaar yéenay xaar ma maanaam li ëpp solo sax mooy transmission du savoir, parce que bu buum gi dogee rek mooy jur ñuy am ay xeetu doom yu ne.
Nga xam ne yow yaroo ko, du tubaab, du sénégalais, du lu kenn xam, teg cay saaga sax ak a ñàkk kersa ak a yor jukkoy mala. Donc parce que savoir bi la ñu transmettre wul ak yar bi tamit.
Xam nga, dem nañu ba léegi ci biir université du troisième âge. Ñu ngi créer département unité de transmission du savoir, bi ñu tuddee UTS. Parce que transmission de savoir bi, suñ ko doxalul nu mu waree, day indi ay failles yoo xam ne c'est difficilement réparable.
Dëgg la. Oui.
Donc moo tax il faut que ñu taxaw ci, moo tax ñuy organiser conférence internationale bi sur les universités du troisième âge et di ñaan ñi ñuy waxtaan ci defar jikko yi.
Très bien.
Adduna si yëpp ay ñëw à partir du jeudi prochain.
Incha Allah. Ma fàttali ne donc le 24 la ba le 26 novembre ci musée des civilisations noires bu Ndakaaru. Évidemment ànd ngeen cee kilifa yi xanaa de, le gouvernement notamment.
Waaw, xam nga yooyu doo ko ñemee organiser te tàgguwuloo.
Te yëgluwoo.
Borom kër gi. Teel nañ ko tàggul, defe naa at am na at sax.
Mais beneen laaj bi mooy ndax yaag borom kër gi ak yëgoo dina am ba la cay tukkee ne xam-xam ak njariñ ñu daal di ko jëfandikoo nen ni am fu ñu ko jaarale, parce que encore une fois nan koy formaliser, ñun dañoo méthodiqueul daal.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy wax teg rek, après jàll ca leneen.
Ah, ñun de fasuñu yéene.
Déet, waxuma la sañu ma wax yéen kay, sénégalais bi laay wax.
Dama ne ñun ay mag lañu. Bëgguñu ëllëg si biir ñi naan ah, mag ñi ñëw dañu waxtaan rek dem seen yoon. Déedéet, kilifa gi yëgal nañ ko ko. Te kilifa gi, soo ko seetloo ci discours mi yëpp, muy veille indépendance, muy 31 décembre, toujours mu ngi ci jikko yi. Kon nag soxlawam la. Ñi topp ko ci soxlawam yooyu. Mais nag bi yoon dañu bëgg plutôt que ñi di coow, koo gis mu ne la xale yi dangam amuñu yar. Mais loolu ku ci nekk soo toogee di wax rek, doo jëfoo
Il faut ñu jëf, dëgg la.
Du ñu dem fenn ci réew mi. Am naa xarit boo xam ni dama ko ne: ñun de dañoo song benn xalaat. Mu ne ma: yow da nga dëgër fit. Kii soppi, kii defaraat jikko yi. Ma ne ko déedéet. Il faut que bu am koo xam ni day produire étincelle bi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñëpp toog naan.
Ñëpp toog rek ne laaj rek ne voilà, alors que kon day gën a yàqu sax bu ñëpp wàccee loxo yi, day gën a yàqu.
Ñun de jël nañu suñu fit ne dañ koy provoquer.
Oui, très
Dañ ko provoquer ba noppi, am loo xam ni dinañ ko proposer réew mi, ci kilifa réew mi.
Très bien. Voilà.
Nuñ ko doxalee, parce que au niveau international itam am na problème. Parce que ñu ngi toppatoo xale yi. Soo gisee UNICEF, ñu ngi toppatoo jigéen ñi. Ñu ngi toppatoo toutes les formes de corporation. Mais mag ñi, kan moo leen di toppatoo? Ñun ñoo war a am suñu fulla, ne foo leen tuddee xale yi, tuddee fa mag yi.
Tudd mag ñi.
Parce que catégorie sociale lañu.
Dëgg la.
Bu ñu kenn xeeb.
Mais nii ngeen def baax na, nga xam da ngeen di tënk mool benn téere boo xam da ngeen cey def proposition yeeg xalaat yeeg tëralin yi, bu ko defee yeggee ko autorité yi.
Mooy déclaration de Dakar bu ñoo waajal. Dinañ fa tëral loo xam ni suñuy proposition lañu. Bëgg Sénégal adopté ko, ñu liggéey ci, man koo jaay. Mais il faut que d'abord que ñun ñu fullal ko. Suñ ko fullalul, du dem fenn.
Dëgg la.
Donc conseil des sages, et cetera, et cetera. Yooyu yëpp mën nañ koo tënk rek. Waaw, benn objectif la. Liggéeyal réew mi, teg ko ci raay, parce que dictature amul benn njëriñ. Tey soo décrété que ku rangul ci terminus, suñ la jàppee dañ lay tëj wala kii. Mais bés boo fi nekkatul.
Voilà.
Parce que c'est dans la continuité.
Dëgg la, yar ci nit ñi ba nu jikkowoo ko moo gën.
Moo gën. Donc moo tax waxtaan la. Et waxtaan léeg-léeg nga yëkkati bant dóor. Mais doo yëkkati tout le temps bant di dóor rek.
Dëgg la.
Loolu mooy pédagogie, approche pédagogique.
Très bien.
Approche sociologique.
Vraiment, yaakaar naa ni dinañ ci jëlee dara daal.
Approche boobu ngay wax nag ak pédagogie bi dafa tumuranke léegi ci réew mi. Boo xoolee surtout sunu arène politique bi, ndax ñoom ñoo ëpp bayre, ni ñuy waxantee amul élégance bi nga xam ni yéen amoon ngeen ko ay jamono. Waaw, léeg-léeg nit wax ci rek nga xeeb ko.
Doy na waar. Ñun duñu ay censeur. Toog rek di joxe ay bon point. Kii mën nañ ko jox 20 sur 20, que dañuy jox ko 5 sur 20.
Non, mais mën ngeen di def rappel ne de façon générale, sans personnaliser. Parce que le bon sens nag ak mooy la chose la mieux partagée, lu yanu maanaa, lu jaadu, ku ne xam na ko.
Ku nekk xam na ko. Mais ku nekk xam na ko, mais soo ko tegee de côté, def lu la neex. Xam nga loolu itam. Maa tey la.
Dëgg la.
Mais ñun cloche la ñu yore. Waaw. Suñu gisee lu jaaduwul, ñi door cloche bi ne nañu moytu.
Li magi doon def, xaddamiku xaddamiku.
Voilà, mooy expression bi.
Ma fàttali ni ñu ngi ak monsieur Sidi Hayrou Camara, moom mooy président UNITRA, di mbootaay gu yëngu ci wàllu troisième âge bi, université troisième âge. Monsieur Camara, li tax ndaje yi mel am solo, li tax waxtaane xam-xam am solo, Afrique, Sénégal notamment, ndaw ñi ñoo ëpp ci askan wi, macha Allah, ca bu nu profité wul ci ndaw ñooñu, li ñu naan dividende démographique bi. Ce serait vraiment du gâchis nag que ñu am autant de waxambaane ba pare toog fii nu toog rek, bougé wu nu, demul dikkunu, du may di saagante ko tibbantey tànk.
Mais énergie boobu. Et 60 % de jeunes ci réew. Mais da nga koy canaliser positivement. Da ngay def énergie boobu doon énergie positive. Mais énergie positive boobu, pour am ko, dafa am ay mesures d'accompagnement. Il faut que nit ñi gëm dara. Mais soo gëmul dara lu dul su ma jaaree fii, yoon bi moo gën a gàtt, dinaa mën a am xaalis. Jaral na ma lépp. Mooy jur li yëpp.
Dëgg la.
Donc approche defar jikko yi. Mais c'est multiple, depuis religion bi, depuis aada, yooyu yëpp dañ koy sóoraale. Suñu buggee suñuy doom, parce que yow soo yaree sa doom sa kër, te sa voisin yarul doomam, am nga jafe-jafe. Donc dañu war a décider ñun ñëpp naan ah, am na minimum consensuel, c'est-à-dire que lii ñëpp d'accord nañ ci.
Oui.
Yar suñuy doom di nuyoo, xam ni papi diw suma papa la, doomi diw suma doom la, parce que du ci xale yi rek de.
Dëgg la.
Ah, ci kilifa yi aussi am na yoo xam ne jubul.
Yarawunu ci gàttal.
Ah waaw, ñeme ma ko wax, mais am na kilifa yu yarawul.
Mais déjà à la base aussi, xam nga Sénégal, démission parentale bi am fii jéggi na dayoo, sëñ Camara.
Waaw, daanaka am na fépp. Mais Sénégal dañu xaw a bàyyeeku. Dañu xaw a bàyyeeku nag. E xale buy génn di ñëw indi xaalis, jëndal yaayam gâteau wala jëndal papam gâteau. Nga xam ni jàng day jàng, amul xaalis, liggéeyul.
Vraiment.
Soo ko seetaanee noonu, ça veut dire que yaa démissionné.
Souvent lay bi ñu joxe mooy ñàkk gi ci, alors que am na ñu gënoon ñàkk démb ak bërki démb, gënoon na tumuranke, ca taxul ñu jaay seen ngor.
Déedéet, ku kay moom. Loolu kii bu léger la. Argumentaire bu léger la.
Du prétexte ndax.
Du prétexte. Ci ñàkk ngay xam gor. Suñ leen yaree ci loolu, ci ngay xam kan mooy gor. Doo wonk, doo onk. Nu mu metti metti, yaa ngi góorgóorlu.
Dëgg la.
Nee naa ñun buñ doon def sixième, entrée en sixième lycée Djignabo, fekk am na élèves yu nekk internat, ñenn ñu nekk externat. Amuñu woon table pour jàng. Dañoo xaar ba ñuy nekk internat ndekki ba noppi, ñu jëli seeni table.
Jàng ci.
Ñoo dugal ci salle de classe bi.
Très bien.
Ñu jàng. Su midi jotee rek ñu delloo table.
Delloo, oui, pas-pas la rek.
Mamadou Dia ñëw fekk ñu foofu. Jógee aéroport ñëw fekk ñu lycée. Jaar dafa ñëw Galvaniser ñu ne ñu góorgóorlu leen. Réew mi yéen a ko moom.
Dëgg la.
Mais Alaaji Assane, loolu dese na mu ba tey jii.
Macha Allah.
Mu ngi sol samba. Tenue samba.
Oui.
Ne ñu ce pays est à vous. Mais loolu ça nous a galvanisé.
Dëgg la.
Tax na ba ñi am jom. Di muñ. Soroon tey jii fekk grève nañu, toj nañu lycée bi.
Dëgg la, jàmbat rek ak rajaxe.
Jàmbat. Donc véritablement ñun de suñu noppee. Suñu parrain muy Amadou Mahtar Mbow.
Macha Allah.
Ñu defee suñu discours d'usage. Mu ne ñu ne ngeen ay kilifa ngeen. Mais lu xew ci réew mi soo leen ci waxul de doo leen ay kilifa. Ndax ñun lu ñoo ragal ku dul Yàlla. Ñun defuñu politique, defuñu dara.
Ah oui.
Lu dul réew mi de suñ ko doxalee nii ñu yaakaar ni dina baax.
Dina baax ah.
Mën nañoo juum. Mais au moins ñi wax suñ xalaat.
Dëgg la, bu ngeen ko defee wàcce.
Absolument, suñu devoir moral la.
Jërëjëf Camara.
Ci loolu lañ nekk de.
En tout cas maa ngi lay gërëm bu baax, li la wolof di wax mag mat naa ba cim réew, macha Allah.
Dëgg la, ñu ngi lay gërëm itam.
Jërëjëf président, jërëjëf.
Vraiment alhamdulilah, yaakaar nañ ni mën nañoo ànd.
Macha Allah.
Parce que combat bi suñu combat la ñun ñëpp.
Dëgg la, lépp ngir penc mi jag rek, jërëjëf.
Incha Allah.
Sidi Ayrou Camara, président UNITRA la ñu àndaloon ci waxtaan yi, mbokk yi, ci ndaje mu nuy waajal conférence internationale ci université du troisième âge ci musée des civilisations noires bu Ndakaaru lay doon, 24 ba 26 ci weer wii nu ne di novembre. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant Ablaye. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci beneen rendez-vous bu am solo lool, ndax ni ñu koy waxee, yar bi, defar gi, penc mi, waaye nag mu fekk nga wéeru ci ndëgër laay, ci dara gënu ci ndëgër laay lu may diine nag ak diine bu mu mën a doon. Ci kanam tuuti ñu ànd ci yéen. Jërëjëf El Hadj Ablaye Diop. Ñu dalal maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba. Sëñ bi Mbacke, maa ngi ziar bu baax Mbacke.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Asan.
Ñu ngi lay ziar waay Mbacke Balla.
Maa ngi lay delloo nuyu ak ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba. War fi taxaw tey ci turu njaboot gi, njabootu Cheikhul Khadim, waaye it ci turu coordonnateur bu journée culturelle yi, Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba, sama wala réew yàgg, ma koy gërëm di ko ziar moom it.
Dëgg la de.
Moom nag yow sama copain nga, mais moom sama moo gën a ne sama copain nag.
Waaw, dëgg la.
Sama mag ju baax jooju, maa ngi koy ziar bu baax.
Wallaay wallaay.
Maam Cheikh, maa ngi wax wàllu journée culturelle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ñu wax ci ku tedd ki d'abord, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi commencé samay kàddu bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Di ci jiite Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général de Mouride, sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, ak waa Kaolack, waa Thiénaba, ñëpp rek ci turu AIS. Di leen ñaan ñu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Kàngam la ñoo xam ne duñu seenu yàgg rek mooy jàmmi réew mi, mooy dalug réew mi.
Macha Allah.
Jërëjëf. Ci ñooñu nag ñu jël ci kenn ko xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mu nekkoon ñetteelu doomu Serigne Touba. Bokk ak sëñ Modou Moustapha Mbacké mi nekkoon premier khalife général des Mourides. Ñu bokk ndey ak baay. Seen waajur di soxna Aminata Lo. Di diggante Lo ak Njóobeen Kokki, nga xam ne diggante boobu la seen côté yaay. Waaye seen waajur di Serigne Touba, yaakaar naa kenn du ko présenté.
Ah oui.
Cheikh Lamine Bara nag nekkoon koo xam ne at yi gàtt na. Ndax 46 ans la dund. 46 ans la dund. Waaye ñi xam li mu fi bàyyi, surtout waxtaan wi ngeen di waxtaan léegi ci mbokk moom nga xam ne ay mag lañ. Xam ne ñi ngi bëgg transmission de savoir jox ko ñeneen.
Dëgg la.
Effectivement, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom da ci def loo xam ne kenn mënu ko wax. Ndax 46 ans yi mu jot a dund, bàyyi na fi xam-xam boo xam ne Alaaji Asan ba léegi exploité guñ ko.
Est-ce que
Ci nan la jikko yi ñu doon wax léegi. Nan la nit ki mën a comporté woo ba diggante mu borom rafet, waaye diggante meeg doomu aadama yi rafet. Ndax boo gisee nit Yàlla yi seen sonn gi yëpp, coono gi yëpp, mooy nan lañ mën a fexe ba diggante nit ñi rattax.
Dëgg la.
Diggante nit ñi am ay jikko yu rafet yoo xam ne dana tax penc mi rafet.
Dëgg la.
Te nit ñi bu ñu amee jikko ci rafet rek, maanaam li ñuy jooy ci politique beeg, li ñuy jooy ci yàq-yàq beeg, li ñuy jooy ci lépp rek.
Day faju.
Day daal di faju.
Dëkkandoo gi day yomb.
Day yomb ndax makaarim axlaaq lislaam andiw ko, daa ñëw di ko mottali. Waaw, ndax Yàlla da ko wàcceewal ak doomu aadama.
Boo gisee fu mel ne réew mel ne Japon, ay jikko makaarim axlaaq la ñu yor, ay jikko la ñu yor.
Dëgg la.
Yoo xam dañ leen ci yar. Ba tax doo fa dégg yenn yi, doo ko fa dégg. Kon jikko yooyu moo taxoon yoon sallallahu ñëw ne Yàlla damaa yónni pour ma mottali ko. Jikko yooyu nag la bàyyi yeeg borom xam-xam yi. Bàyyi koog sage yi, bàyyi koog ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ. Nit ñu baax ñooñu nag dañoo xam ne dañ fi jógee. Mais seen ginnaaw lan lañ fa war a mën a bàyyi loo xam ne nit ñi dana mën a jariñ seen xel mu rafet ma ak seen xam-xam bu rafet moomu. Cheikh Ahmadou Bara nag joué ci rôle bu mag a mag a mag ci ay mbindam, écriture yoo xam ne ay am na yoo xam ne ay dénkaane la, ay dénkaane. Ndax xam-xam des fois ñaar lay doon. Day am xam-xam boo xam ne dañ koy toxalante toxalante, am xam-xam boo xam ne nit ki da koy génne ci li ko Yàlla may ci xam-xam, ci expérience am, mu koy ballul di ko génne di ko bind.
Dëgg la.
Cheikh leen Bara def ci lu bare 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 ci ay ndénkaane yoo xam ne tey jii fii réew mi toll. Nga xam ne am na ci barki dem dénkaane bu am solo xam ne sëñ Gana Messere, maa ngi ko nuyu, wax na ko ci Lamp Touba TV. Dénkaane boo xam ne nit ñi daan ki ñu ko daa wax ne sax mu jënd bi ñu koy jeexal ne nañ ko def porte porte porte, maanaam porte ak porte, kër ak kër, dëkk ak dëkk, réew ak réew. Ndax loolu même buñ ko traduire ci langue buñ ko mën a traduire, koy déglu dana ko mën a jariñoo.
Dëgg la.
Ndax li mu koy defar mooy éthique lay def ci moom. Ay jikko yu baax lay def ci moom, moom lay def ci moom. Te booba ma ngi ci waxtaan ci biir waxtaan woon ne nañ moytu di wax doomu aadama fu ñu nekkut. Waaw, ndax boo gisee li yàqu yëpp mooy debalante ak fekkalante gi. Mooy mbir njóg rek ñu comme ni ko ni mu xewee léegi, nga xam ne lu ñëw ñu ne nañ ko def kaa nga xam ne ci biir kër lañ ko commencé. Loolu mu indi coow loo xam ne kenn mënu.
Maanaam du ñu leerlooti dara. Xam nga xibaar sax boo ko déggee da nga ko war a leerlu.
Effectivement.
Waaw, nit ñi daal, waaw, nit ñi dañoo, ñoom tam dañoo nangu ñu def leen leneen lu dul nit, ndax nit dëgg sax day ànd ak sago.
Effectivement, nit daa war a sago. Sago nag mooy lépp. Sago soosu moom la nit ñi baax ñi di bind seen téere di ko bàyyi. Su ma Cheikh Ahmadou Bara loolu lañ def. Nga xam ne nit ñi, li nga wax léegi, bu dégg information ak fu mu mën a dégg dafa war a dal. Léegi nit ñi dem nañ ba information li jëleetuñ ko sax ci rajo yi ak télévision yi nga xam ne dëgg la, am na ci ñoo xam ne ñu li ñuy wax dafa leer nañ ko mel ne nga xam ne bu dégg ba ci ngi sensibilisation. Mais léegi dañuy dem ci internet bi, jël fa ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla tey ji rus nga sax ànd ak moom ci ñoom ci mbedd mi.
Dëgg la.
Waaye pourquoi bu ñu waxee rek nga gëm leen? Am na ñoo xam ne tey ñi ngi wax ay révélation, ñi ngi wax ay nangam yoo xam ne yow mi leen déglu di leen jéem a gëm, tey jii bu ngeen ànd ci mbedd, bu ñu la gisee da ngay làqu.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi koo xam ne maanaam jomb nga ànd ak moom.
Dëgg la, du ñu ay exemple.
Duñu ay exemple.
Maintenant apprentissage, njàngale mi nga xam ni sëñ bi ku tedd ki, sëñ Mouhamadou Lamine Bara, daf ko fonkoon loolu ci wàllu enseignement l'islam ak jamono. Xam nga jamono tam toujours day ànd ci nattu, ndax internet gi am na ci wàllu bu baax a baax, mais am na ci wàllu boo xam nattu la, nattu la ci ki bëgg a yar njabootam, nattu la ci ki bëgg a jagal penc.
Waaw, li nga wax dëgg la, nattu la, nattu la, nattu la. Ndax moo tax Cheikh Ahmadou Lamine Bara nekkoon nit koo xam ne loolu nag nga xam ne xam-xam boobu nga bàyyi, nga xam ne pour defar nit la, pour diggante moo borom, waaye defar nit pour nit ki mën a njariñ société bi, mën a nekk koo xam ne penc mi muy dund kenn du ko jëpp, dana nekk nit koo xam ne dana dund ba jóge fi te nit ñi dañuy delluwaat ci ay maanaam ay waxam ak ci jikko yu baax di ko fàttaliku. Loolu la Cheikh Ahmadou Lamine Bara bàyyi ci 46 ans yoo xam ne yu gàtt gàtt la. Dañuy wax ne gannaaw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa li mu bind bari na, waaye dañuy wax ne njabootam gi mooy ku ëpp lu ci bind, ndax taalif na téere yu bare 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 bari yoo xam ne ci way la, ndax ñoom seen mbind bu njëkk way la daan doon. Nga xam ne tey ji benn point boo ci jël, benn point boo ci jël, boo ko doon leeral, dana daanaka ay volume lay doon. Donc nag kon looloo tax nag Cheikh Ahmadou Lamine, sëñ Bassirou Mbacké Xaadimu ba ñëw na nag ku mel ne Cheikh Ahmadou Lamine Bara di borom xam-xam, di comme nitu Yàlla. Jaadu na kon lim fi bàyyi nag ñu mën ko ñu koy fësal, Leer.
ñu koy fësal saa su ne, di ko dundal. Ca ku ne 15e édition, macha Allah, xam ni boobaak léegi yéen a nga ca.
Waaw, boobaak léegi ñu ngi ci. Ku ne 15 édition li nga wax, ndax depuis 2004 la ko, 2005 la ko sëñ Bassirou taxawal. Donc chaque année, li ci gën a yéeme mooy du yem ci Cheikh Ahmadou Lamine Bara kese, waaye day jëlaat beneen kàngam boo xam ne moom ñoo bokk sëñ Tuubaa, ñu pare nag ko. Nga xam ne léegi day mel ne maanaam bis bi day am ñaari kàngam yu ñu ci waxtaane. Ndax bu njëkk ba 2005 ñu ngi ko parrainé woon Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne ñoom ñaar ñu bokk ndey bay tamit ne taawu sëñ Tuubaa. Noonu lañu ko toppee ci mag gi, mag gi ba ak Cheikh Mamadou Mourtala. Waaye noonu lañu ko toppaat tamit ba agsi ci ren jii ñu ngi koy tuddee rakki sëñ Tuubaa yi ak mag gi sëñ Tuubaa, ku mel ne maam sëñ Maam Mor Jaara nekkoon magi mag, moom lañu ko njëkk a tuddee ko maam Thierno Ibrahima bële passé. Bii nag ñu tuddee ko sëñ maam Cheikh Anta mi ñuy wax borom dërëm ak ngërëm, nga xam ne rakki sëñ Tuubaa la woon. Sësoon ci moom, déggaloon ko lool ba dëkk bi ñuy tudde Daaru Salaam, nga xam sëñ Tuubaa moom la jëkk sañc daanaka ci Bawol. Sëñ Tuubaa daf ko bàyyi woon, daal di randu tuuti dem ba Touba. Ay xam diggante bi daanaka mu ay 7 kilomètres mu sanc. Kon ren maam Cheikh Anta borom gaawoon ak sëñ Afe mi nga xam ne mooy rakkam, ñoom lañ tuddee. Nga xam ne kon ñaari kàngam ngay génn waat ci journée bi, dégg nga, maanaam pour leeral seen njàngale ak leeral li nga xam ne moom lañu daan dundee. Waaye yëmut ci loolu.
Solo gi, oui, allez-y.
Waaw, rendre hommage tamit mu ñëwaat. Rendre hommage gi de, xam nga Yàlla moo bind dee, moo bind dund. Te chaque année am na ñoo xam ne dañu fi bàyyi ko ñuy suñuy kilifa. Léegi depuis 2005 rek Cheikh Amadou Bassir Heure bu journée bi ñëwee, dana xool ñi nga xam ne dañ fay bàyyi ko te réew mi di leen jooy, te nekk ay kàngam, nekk ay borom xam ñoo xam ne maanaam doon na ñaan Yàlla mu yàgg fi. Waaye comme jóge nañ fi, Cheikh Amadou Bassirou ne nañuy rendre hommage. Ren jii gis nga ku mel ne sëñ Moussa, sëñ Abbas bu Daaru Muxti, nga xam ne ku mel ne xalifa Daaru Muxti, ak sëñ Abdourahmane mi fi jóge barki démb, sëñ Modou Makhtar ak sëñ Abbas, ñooñu ñëpp dañ leen fàttaliku. Waaye boo demee fu mel ne Tiwaawoon, sëñ Pape Malick Sy, nga xam ne maanaam moom premièrement daa nekkoon waajuru sëñ Bass pare nekkoon xaritam.
Dëgg la.
Waaw, moo tax sëñ Bass day wax ne moom daa ñàkk. Waa Tiwaawoon ñàkkul, waaye moom moo ñàkk.
Dëgg la.
Xool Pape Malick nga xam ne moom rek doy na
moom, waaw, moom soppee ñëpp la woon. Loolu yaa ngi indiwaat ba tey ci njàngaleem Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bennoo gi war ci biir l'islam bi.
Waa kay, benn ko war ci lislaam, ndax boo demee ay téere moom loolu ci bind. Sëñ Bara bu ñaan sax jami mboolem julli lay wax. Du wax rek maanaam murit wala nangam, déedéet. Moom buy ñaan, te mag ñi sax noonu lañ daan def, mag ñi ñoom jullit ñi lañ daan ñaanal. Ñoom lañ daan boole. Sëñ Tuubaa loolu la daan wax, Sidi Hadj Malick boo demee bind loolu la wax, Sëñ Bara tamit loolu la doon. Moo tax loolu feeñ ci mbindam ba yëngal Cheikh Mamadou Bassirou. Mu ne kon sunna Sëñ Bara duñ ko yemale Sëñ Bara, waaye dañ koy yaatal. Yaatal googu moo dem ci rendre hommage yi. Bañ ci tibb ku mel ne sëñ Pape Malick Sy. Nga xam ne depuis boobu ak léegi njabootam bi démb rek bi ñuy def dernière réunion yi, ci seen jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Pape Sarr, moom la njabal, nga xam ne plateau yi fan yi gis nga ñoom ñëpp ñoo ci dem di ci waxtaan. Donc nag ak mel ne laay ne sëñ Ablaye Thiaw Laye, ñu ngi ko ci rendre hommage. Ak ñu bare bari ñoo xam ne ci biir yoonu
Moom it ku daan dox bennoo gi la ba wut ay turandoo yu bari sax ci këram. Jébbal tarixa yeneen yi, macha Allah.
Waaw kay, ba dee da nga fekk turandoo yu bare bari. Kon daal mu nekk waxtu woo xam dafa ñëw ci waxtu woo xam nit ñi dañ ko soxla, ndax réew mi jaxasoo na, kenn xamul fooy teg sa tànk.
Dëgg la.
Ñi daawut wax léegi ñooy wax. Ñi nga xam ne maanaam tey jii bu fekkoon ne lii amul, ressources yi amul, buñ nat wax sax ci penc bi dañuy yeew seen gimiñ. Donc nag kon buñ tolloo foofu, jaat na ñi nga xam ni nga ko waxee léegi ak góor googu nga àggale. Buñ toog rek ne Jeex na, déedéet.
loolu la. Maanaam ñi baax, ndegam ki yor lu bon moo ko ñemee jaay, masa ki yor lu baax.
Allahu akbar, jeex na. Mbir baa ngi noonu.
Ndax internet gi liñ ciy jaay nii di saaga yaayu jàmbur ki papa yi jàmbur. Yow nga yor lu bon, mu ngi mel ni nga taxawoon ci mbedd mi naan ay wa yàmbaa rek. Waaye ki yor ak mbaax, yor diine, yor jikko yu baax kay na ko fësal. Il faut répliquer à ces gens là.
Moo tax nag Cheikh Amadou Bassirou nag mu xam loolu. Nga xam ne daanaka mën naa wax ne jiitu na jamono. Ndax dëpp 2005 ak léegi yàgg na. Boobu li xew nii léegi muy réseaux sociaux yi ni mu ubbeeku ni ubbeeku la. Waaye nit da ngay dab sa jamono. Waaw, da ngay jiitu sa jamono boog, moom daa jiitu jamono. Moo tax gis nga ren communication bi nga xam ne moo am ci journée culturelle Cheikh Amadou Lamine Bara bi, ak ni ñu ci génne mag ñi, ak ni ñu ci génne seen i njàngale, ak ni ñu ci génne benno tarixa yi, ak ni ñu ci génne jikko makaarim axlaaq yi. Loolu da ngay gis ne maanaam lu am solo ci jamono bi ñu toll. Ndax nit ñi dañuy jëkkante ci lu bon, ni nga ko waxee. Ñëpp koo fi gis daanaka muy def ci te moo xam fu mu mën a doon, daanaka lu ëpp ay révélation lay wax. Luy féewal doomu aadama, luy xas doomu aadama, luy ŋàññi doomu aadama. Donc kon jaadu na ñun nag bu ñu amee kàngam yu mel ni nga xam ne réew moo demoon tey Arabie Saoudite, boo fa demee am na sëriñ bu mag bu fa nekk boo xam ne Mouhamad ibn Abdul Wahab lañ ko wax. Muy wax ni ñu ngi maa ngi dégg, ñu ngi maa ngi dégg, semaine culturelle lañ ko defal, semaine culturelle lañ ko defal.
Dëgg la.
Nee naa la ñun fii sax journée la ñuy def, waaye ñoom semaine la ñuy def.
Dëgg la.
Bu tàppee Google wala nga tàppee nangam da nga ko gis. Donc nag kon bu ñu amee mag ñu maax ñu mel nii ci réew mi di Sénégal, ñu def fi li ñu fi def, réew mi dem ba nar a jaxasoo, nar a yàqu, jaadu na ñu génnal li seen i jikko, génn seen i valeur, ne leen mi ngi nii.
Beneen xeex bi sëñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba mooy di jokkoog les autorités ba bis jot ñu mën a fexe ba yii mbaax mbaax yëpp ak modèle yi nu fi tudd yëpp bokk ci la ñuy jàngal suñuy doom. Parce que réew mi bu jaxasoo, autorités yi ñoom dañuy bëgg dal, dañuy wut pexe bu ne ca xamuñ ne léeg-léeg nga wut pexe fekk wees na, boo ko móolaalewul woon ak nit ñi du yomb ci yow nga ut saafara.
Dëgg la, loolu sax moo lay dugal ci dafa jaadu kon jot. Suñu njàngale mag ñu baax li ñu fi bàyyi muy Sëñ Tuubaa, Seydi Hadji Malick ak ñu mel ni Cheikh Mamadou Lamine Bara ñii. Li nga xam bàyyi nañ ko fi, au lieu que ñuy jéggaane dem di jël ay livre jàmbur yoo xam ne dalay jàng ci wàllu philosophie, dalay jàng ci wàllu nangam. Dafa jot nag kon ñu jée ma anticiper.
Dëgg la.
Waaw, bu yàgg la jotoon, waaye jamono bi ñu toll dafa war a laaj.
Jot nañu dellu ci li ñu moom.
État li nga wax, autorité yi xam ne réew mi bu baaxee ñoom la wax, ni nga ko waxee, bu jafe-jafe amee fa ñu wéer kilifa diine nañ wax.
Dëgg la.
Léegi nag au lieu que ñuy bàyyi ba jafe-jafe am, nañ fexe mooñaale xale yi. Éducation yii, maanaam ndaw ñii ñu jéem a def jël programme njàngale mag ñu baax ñi, li ñuy jàngale ci wàllu jikko, li ñuy jàngale xam sa bopp, li ñuy jàngale yow yaay kan, li ñuy jàngale ci mag ci jikko yu baax, mbañum rus, loolu ñu jéem koo jël dugal ko ci programme bi.
Dëgg la.
Muy jikko moral yoo xam dañu koy jàngalal. Loolu jàpp nañu bu ñu ko defee, Fii Sénégal toll, yaakaar naa du fa tollati, waaye fañ nar a jëm te kenn xamul lan la.
Am na solo.
Wala billahi taala, ndax réew mi da ngay toog bi jëkk Alaaji Asan, da ngay tiit.
Da ngay tiit sax.
Ndax xamu kenn xamul fu réew mi jëm de.
Dëgg la.
Kenn xamu ko de.
Mais nag modèle yi nu fi tudd ca l'importance nga am benn toogin ci penc, mooy ñoom danañu ci boole ak doylu. Xam nga dafa am xeetu dundin woo xam ne boo koy dund da ngay am ak dal gooy àndal. Boo gisee ñi nga xamante.
Seen i jinne, seen i waay, seen i kilifa. Toujours bu leen ñee de ak seen i étage ak oto, rang-rang ga ñuy nekkee, ñàkkum sérénité ga ñuy nekkee intérieur, ak ñàkk xam fu ñuy teg seen tànk ga. Yow, mag ñi dal gi ñu daan àndal, doylu gi, loo am yem ca, doo jaay sa ngor, doo naral kenn, doo jaxase kenn.
Dëgg la, xam nga Sénégal dañu am richesse boo xam ne benn réew ëpp ko woon, te moom la ñuy wax l'exception sénégalaise. Loo xam ne ñun réew yi ñu wër yëpp, ñi nga xam ne dañu fi jógee nekk ci état bi, dem ay séminaire ci yeneen réew yi ak feneen Afrique, xam nañ ne la nekk foofu ak nite gi nekk Sénégal, ak dal gi nekk Sénégal, ak mënu muñ gi nekk Sénégal, loolu nekku ci réew yooyu.
Dëgg la.
Ba tax na li jaar réew yu bare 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 ci sous-région bi laalu Sénégal.
Dëgg la.
Ba ci coup d'état bi ngay dégg yu bare bare, gis nga sous-région bi li fi xew léegi. Loolu ñàkk kilifteef, ay kilifteef yoo xam ne ci wàllu diine dañ leen di jàngal muñ, jàngal leen dal, jàngal leen maanaam li ñuy wax ànd ak sago. Loolu moom la Sénégal raw réew yëpp, moom la rawoon réew yëpp. Waaye nag fi ñu toll, damay wax ne maanaam sago soos ak njàngale moom ak dal googu, sëriñ si rek mëntuñ ci, ñoom rek mëntuñ ci dara. Faw état dugal ci loxoom. État bi dugal loxoom, fexe ba waggar leen, waggar suñu xalif généraux. Ñun loolu la ñuy wax. Waxuñu ku ne ab sëriñ laa rek ñu kii, déedéet, dafa am ñoo xam ne ay keno lañ nekk ci biir réew bi. Ku mel ni Sëriñ Tuubaa war nañoo dem ba maanaam képp ku touché da ngay mel ni ku touché président de la République, ndax dafay bàyyi loo xam ne ay millions doomu aadama ñu ko def. Ku mel ni Seydi Hadji Malick, ku mel ni El Hadji Ibrahima Niass, ñooñu Ay institution lañu, Effectivement, nga xam ne ñoo tax gannaaw Yàlla réew mi dal, gannaaw Yàlla tey réew mi ñëpp a ngi da wut Sénégal.
ay institution lañu. effectivement. Institution religieuse lañu.
Léegi nag loolu jëm boobu état moo ci war a, ñun yàgg AIS yàgg dañoo wax lu mel ne depuis 2005 bi ñu jógee ba léegi. Waaye dafa mel ni ñu daw ñu déglu. Waaye fi ñu toll tey, nga xam ne ñoom dem nañ ba bàyyi kilifa diine, léegi kilifa àdduna yi la ñuy dal si. Xool fan yi li ngay dégg ci ay kàddu ñaaw mu jëm ci ñi gën a mag ci biir réew mi. Loolu da ngay wax ne maanaam fan la Sénégal jëm? Loolu kon jaadu na am réew buñ bàyyee lu waay neex wax, lu waay neex def, ñu bëgg ko teg ci wàllu démocratie, bëgg ko teg ci wàllu liberté d'expression. Loolu wala yeesu bi lay temps la réew ma day yàqu, fu muy jëm di yàqu. Moo tax maa ngi profité ci journée Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi xam moom la ñuy waajal, ngir génne jikko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ay valeurs yi ci nekk. Maa ngi wax ne Sénégalais yi nañ dellusiwaat Sénégal ak démb. Politique bi yàgg na fi am, lépp yàgg na fi am, mais wax ju kàddu yu rafet, yu dal lañ daan Waaw, loolu moom képp ku xool depuis Senghor ba léegi loolu lañ daan def.
waxante. Vraiment.
Kon nag maa ngi woo ñaari parti yëpp, ndax léegi dafa mel ne ku wax fii kee delloo. Léegi nag ñu ngi leen woo ñoom ñëpp, xam ne réew mi ñoom as tuuti lañ ci, ñi des ñëpp ay gor lañ nekk ci biir réew, nekk ci biir réew mi toog. Jaxasoo nañ, xamatu fu ñu jëm. Ñu ngi leen woo ñoom leader yooyu, moo xam parti pouvoir, moo xam parti opposition la, nañuy wax seen militants yi. Buñ dañ di wax, nañuy wax, nañu war a ñoom seen discours fu ñu waxee bala ñu wax daan ne ña ngi ñaaw. Loolu la ñu war a exiger ñu koy def. Mooy bépp leader politique boo xam ne yaa ngi wax ci débat yi wala nangam, wala nga yebal fa sa militant boo xam ne cadre la fa, nga njëkk a dénoncé, naqarlu kàddu yu ñaaw yoo xam ne day jóge ci deux partis yëpp. Loolu jàpp na bu ñu ko defee, Yàlla mën nañu dimbali ak suñu sëriñ su baax yi nga xam am nañ leen, ñu génn seen i valeur, mën nañoo moñaat beneen Sénégalais boo xam ëllëg suñu njaboot du maanaam duñ mel ni yeneen réew yi. Te loolu wala yes bi day temps la bu ñu ko defee ñoo gàddu responsabilité bi.
Ca ngeen la jërëjëf Mame Cheikh.
Ah, ñu ngi koy waajal. Donc samedi bi la.
Waaw, le 19 novembre ah, ci CICES.
19 novembre.
Foire ba quoi, foire ba.
Waaw, foire Dakar.
Waaw, boo nee CICES sax yenn sekkee na njaween ñoom foire bi lañ tàmm wax.
Waaw, foire lañ xam.
Incha Allah.
Léegi nag, xam nga dana am carte invitation VIP. Mais ren ak mbir mi ni mu tëdd ak ni mu ci rendre hommage bari, macha Allah, tabarkalla, ak journée bi ni ko nit ñi jëlee. Moo tax Cheikh Ahmadou Bassir wax ne carte invitation d'honneur yi, maa ku muy déglu rek nga xam ne amatul. Li am solo mooy ku dégg bis bi rek te daan ñëw.
Teew gi rek.
Waaw, te ñu tudd sa kilifa, te nga am ak kóllëre Cheikh Mamadou Lamine, sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba. Nee na woo na la nga ñëw, incha Allah rabbi, mbooleem matukaay ñu war a jël ba kilifa ku fa ñëw fa nga sa wàccuwaay ak ku mën a ñëw la la war ci bis ba ak nañ ko war a defee, bu soobee Yàlla loolu lépp des na ko tegal. Moo tax ren carte invitation yi amul, incha Allah rabbi. Ku ñëw daal lépp VIP la, incha Allah, ñu waxtaane kilifa yu baax yi ba suba ba ngoon, xéewal yàgg lépp fa lay nekk, incha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf Maam Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba la ñu àndaloon mbokk yi ci waajalug journée culturelle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ñu koy gërëm di ko sant, di ziar sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba bu baax ak njaboot gi yëpp. Yal na Yàlla mottali. Di gërëm ñëpp. Ablaye, waxtu wi mat na. Mu nekkoon Penco gi ak RFM, Ablaye Diop ne woon ci technique bi. Gërëm bu baax it le président monsieur Sidi Ayrou Camara bu UNITRA, ñoom it di waajal université du troisième âge 24 ba 26 novembre ci musée civilisation noire. Lii lépp Ablaye li ko waral mooy àddina moo toll ci wuti savoir, xam-xam. Foofu la àddina toll jamono yi, intelligence. Leneen lu fi waay jaay di nga lambale. 9h16, jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.
Waaw, ngir Yàlla na sa xarnu be.